لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. والسرعة بضم الصاد وفتح الراء، وأصله عند العرب من يصرع الناس كثيرا. وعن سليمان بن صرد قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان، وأحدهما قد احتمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. Ci jàngale yonent yi ba tey ci yar doomu adama, defaral ko ay jikko yoo xam ne jikko yu kawe la, yu dëppook li Yàlla bëgg ñu nekke ko ci àddina bi. Yàlla wax nañu ne nañ gëm Yàlla, wa nuslixu bayna axawayna, nañ ragal Yàlla, wa nuslixu bayna axawayna, defar nit nag ba mun a nangu moroomu nitam, mu nekk xaritam, mu mën a nekk mbokkam, mu mën a nekk lu nekkam. Loolu jàngale yooyu dëgg-dëgg ci lislaam nga koy fekk, waaye itam ci alxuraan nga xam ne mooy cosaanu lislaam, mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi gën a mat ci mboolem téere yi nga xam ne wàcce nañ ko. Téere bi ci gën a mat mooy téere yonent Yàlla Muhammad. Lu tax mu gën a mat? Ndax téere yëpp wax Yàlla yëpp wàcce na ko ay xaaj xaaj: Tawraat, Injiil, Zabuur, Furqaan, yooyu yëpp ay téere yu Yàlla wàcce la. Waaye nag bi muy wàcce loolu, dafa mel ni jamono yooyu nit ci jamono tàmbali jàng la nekk, comme xale buy tàmbali jàng yóbbu ko ci daara ja, ñu koy wax waxal alif, waxal baa, nangam ak nangam, di ko tàmbalee jàng ba mun a àgg, mën a boole, mën a jàng, mën a tari, mën a diir. Naka noonu itam Yàlla noonu la wàccee al téere yi mu wàcce yëpp, wàcce ko ndànk-ndànk, tolloog nit ñi em ci mën a dégg, ni nit ñi em mën a xam. Bu ko defee boo xamee ne nag nit ñi dem nañ ba àgg ci jamono boo xam ne nit ñor na, kawe na, ci xarnu sadis baadal milaad ci la alquran, ak xarnu sadis wala xamis, xarnu sadis ci la alquran wàcc, fekk nit mat na sëkk. Su ko defee itam boobu lay mën a wàcce téere bi nga xam ne mat na sëkk, ndax xam na nit mën na koo dégg, nit mën na koo xam. Boobu la commencé di wàcce alquran. Li mu wàcce alquran yëpp nag mooy li ngeen xam yéen ñëpp jàng ko, mooy ne na nit nekk nit bu civilisé ci kaw àddina bi, xam nu muy deflante ak boppam, xam nu muy jëflante ak wujud bi, jëflante boo xam ne daf ci sàkku ngërmande Yàlla, daf ci sàkku ngërmande Yàlla, ndax Yàlla dencal na doomu adama loo xam ne moo ëpp lim ko may fii ci àddina bi, loo xam ne moo ëpp lim ko may fii ci àddina bi. Dencal na ko aljanna, dencal na ko lu nekk, Yàlla dencal na ko. Waaye naka noonu itam dencal na ko safara. Safara itam moo gën a métti lu mën a métti ci àddina bi, safara la gën a métti. Lu neex ci àddina bi, lu neex neex, aljanna ko gën a neex. Te loolu yëpp Yàlla ñu ko dencal, waaye mu ngi ko aj ci ni ñuy jëfee ci àddina bi. Su fekkee sa jëf yëpp yaa ngi ko samp ci gëm Yàlla, lu baax looy def nga di ko def, fekk Yàlla nga yéene ci sa xol ne moom nga koy defal, su fekkee doon na jëf boo xam ne li ciy tegu ci payam mooy aljanna. Su fekkee nag yooyu yëpp yow xamoo ko, da ngay def lu la neex rek, dama nekk ci àddina bi di dund na dund nu ma neexee rek, su ko defee ëllëg itam pay ne la neexee rek day ñëwee ci yow. Loolu ci lañuy jàngal Ne muñal sa moroomu doomu aadama, muñ, nangu muñ, nangul lu la naqadi rek nga jéem ko fayu, lu la naqadi rek nga jéem koo fajal sa bopp. Loolu ci manki nit ci la bokk. Ndax boo demee ba bëgg a fajal sa bopp, di nga xam ne mënoo faj. Ndax boo demee ba foog ne faju nga, da sa mer di gën a yëkkatikuwaat: su ma yëgoon def nangam, su ma yëgoon def ko nangam, su ma yëgoon def ko nangam, sa xol du sedd mukk. Waaye nag boo bàyyee Yàlla mi nga xam ne nag moom ci loxoom la lu nekk nekk, soo ko bàyyeeg moom, bu la fayulee sa xol dina sedd, sa xol dina sedd. Moo tax mu ne xadis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na doonul ne am kàttan mooy ku la tooñ rek nga jëflanteeg moom yenu daane asara, ku la tooñ rek nga jóg jëflanteeg moom yenu daane, wala noo mënta def pour fayu rek. Mu ne loolu yonent nee na loolu du mooy ku am doole, mais ku am doole mooy koo xam ne mën naa téye boppam ci waxtu meram. Waxtu woo meree nga bañ a topp sa mer pour def lu bon. Mu ne loolu mooy góor gu dëgër. Waaye góor goo xam ne dafa yomba mer, dafa yomba fayu, mu ne kooku matut. Bon nag gis nga góor ci biir lislaam ni mu war a mel, dafa war a nekk ku dëgër, dafa war a nekk koo xam ne lu nekk mën na koo attan, mën na koo muñ. Su fekkee mbaax la, alhamdulilah, mu santee ko Yàlla mi nga xam ne moo ko ko defal, parce que moom mënta defal boppam dara. Waaye su fekkee lu yiw la ci moom, mu sant Yàlla mi nga xam ne moo ko jàppandal buntu bu mu mën a defee lu baax. Def lu baax nag, balaa nekk lu baax ñu considéré ko, mooy yaa ngi koy def ci kaw gëm Yàlla. Yéefar yi bi ñuy wax ak yonent ne yow Yàlla, ne ko sa Yàlla ji boo bëggee ñu gëm ko, na wàcce ci ñun ay malaaka. Wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawlaa unzila alayna al malaika aw nara rabbana. Boo defee loolu mu jeex. Waaye est-ce que attan nañ malaaka? Est-ce que bu fi malaaka, bu benn malaaka wàccoon ci àddina bi, ndax àddina bi dina ko attan? Dëgg-dëgg àddina bi attanut dooley malaaka ak yëkkatikuy malaaka, ndax malaaka boo xam ne ay mbaggam rek àgg na 600, 600 yi mbaggi malaaka, fu mu koy naawee ci àddina bi nekku fi. Wala boog ñu gis Yàlla ci boppam. Boo gisee Yàlla ci boppam, mbir mi jeex na, c'est fini, dootoo amati looy wax, parce que gis nga li la Yàlla doon woo, nangam ak nangam, mi ngi nii, yaa ngi nii jàkkaarloog moom. Bu boobaa amatul gëm ak ñàkk a weddi, parce que mi ngi nii, boo ko gëmee mi ngi nii, boo ko gëmut mi ngi nii. Moo tax yonent mu ne du góor gu dëgër mooy góor gu yomba mer, yomba fayeeku. Góor gu dëgër mooy góor goo xam ne dafay muñ di jéggale. Kooku mooy góor gu dëgër, kooku mooy jullit bu dëgër. Waaye fayeeku ak defante, mu ne kooku doo fekk góor gu dëgër mukk di ko def. Te waxtu wi mu lay sante loolu mooy waxtu wi nga xamee ne mer nga. Ndax boo meree rek tàggu nga ak sa bakkan, tàggu nga ak sa bopp. Fi mu ne sa mer rek ngay topp. Mer moom ngay topp nag, xam nga ne du la defloo loo xam ne boo fa jógee doo ko wéccu. Am na ñoo xam ne buñ meree def ba pare dañuy réccu luñ doon defee loolu. Waaye nag su fekkee mer mi ñëw na, nga noot ko, muñ ko ba mel ni kenn defu la dara, dafay neex, dafay tàlli rek neex, amul benn jafe-jafe bu nekk ci yow. Yooyu ci jàngale lislam yi nga xam ne moom la lislam di jàngal nit ñi pour def leen ñu mat ay nit, parce que ku manqué nit rek mooy def yu matadi. Ba pare ñu jàngaat beneen xadis, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku ñuy wax Ibnu Surrat moo wax ne nekkoon toogoon naa ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari góor a ngi toog ak yonent, ñoom ñaar ñuy xastante, kenn ku nekk di wax sa morom wax yu ñaaw, ba nga xam ne kenn ci ñoom mi ngi mera mera mer ba bët yi xonq, ba sidditi baatam yi taxaw ndax mer.
Mu ne yonent xool ko, xool leen ñoom ñëpp, ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: xam naa loo xam ne bu ko waa ji waxoon meram mi jeex léegi. Xam naa loo xam ne bu ko waa ji waxoon meram mi dana fay léegi, ndax seytaane dugg na ko duggin boo xam ne moo xonqal bëtam yi, moo yëkkati si biir ci baatam yi. Waaye am na loo xam ne bu ko waxoon rek léegi loolu yëpp fay. Loolu mooy lan? Yonente mu ne su fekkoon ne wax na ci waxtu woowu a'uuzu billahi min asheytaani rajim, mu wax baat boobu, ndax lu nekk Yàlla daf ñoo may bunt boo xam ne ci la ñuy duggee. Bunt booy duggee ci Yàlla mooy a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Ngi mel ni rido bi rek nga ñëw def ko ni, boo buggee dugg ci Yàlla itam rido boobu ngay dindi rek, rido bi mooy a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Mu ne seytaane ni nga xamee ne xaj ni muy ragloo di ko dàqee sàcc buy ñëw ci yow di sàcc sa kër, bu xaj bi bëwee rek mu daw, naka noonu itam seytaane bu lay jax-jaxal, boo waxee auzu billahi min sheytaani rajim rek mu daw bàyyi la fa. Bon, auzu billahi min sheytaani rajim sukkandikuwaay yi gën a dëgër yoo xam ne Yàlla may na ko doomu aadama mu di ci sukkandiku di xeex ak seytaane, di ko dàqee seytaane ci boppam. Mu ne xam naa baat boo xam ne bu ko waxoon léegi mu dal, léegi li nekk ci moom jeex, mooy na wax a'udhu billahi mina sheytaani rajim. Bu ko waxoon rek li muy yëg yépp ak mer mi yépp dafay jeex ci moom. Yonent moo tax mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ta'awwadu billahi mina sheytaani rajim, dee leen bëril lu ngeen di muslu ci Yàlla seytaane, parce que seytaane gannaaw suñ bopp, seytaane mooy mbindeef mi nga wax mu wax ak Yàlla hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawm alqiyamati la axtanikanna zurriyatahu illa qalilan. Adama mi tax nga alag ma, doomam yi ñoom ñëpp, lu dul ñu néew ci ñoom, dinaa leen yóbbu safara, dinaa ànd ak ñoom dem safara. Bon nag kooku nit war na di muslu ci moom. Te boo waxee a'uzu billahi mina sheytaani rajim, mu ngi mel ni sa xaj boo amee sa kër rek, bu sàcc ñëwee guddi mu boo ko bam daw, boo waxee a'uzu billahi mina sheytaani rajim itam noonu la seytaane di la da, noonu la seytaane di dawee ba du la mën a jaxase. Wa an Muaaz ibni Anasin anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala man kadama ghaydan wa huwa qaadirun ala an yunaffidahu da'aahu Allahu subhanahu wa ta'ala ala ru'uusi al-xalaa'iqi yawma al-qiyaamati xatta yuxayyirahu min al-xuuri al-ciini maa shaa'a. Rawaahu Abu Daawuda wa Tirmidi. Wa an Abi Hurayrata anna rajulan qaala linnabi awsinii qaala laa tagdab, faraddada miraaran qaala laa tagdab. Rawaahu al-Buxaari. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci jàngale am jikko yu rafet, yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku mer, mer nga, mer nga, mer nga ba mer nga ëpp la doole, man kadama ghaydahu, ku nëbb meram, loo mer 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 nga nëbb ko ba kenn du ko xam ci yow, te wa huwa qaadirun ala tanfiizi, te mën naa fayeeku, am na kattan bu ko fayeekuloo, waaye mu woon na meram, mu ne kooku bu yowmal qiyaamati jotee Yàlla dafay dajale mbindeefam yi daje yépp, dal di koy yëkkati ci kaw nit ñépp ba àddina bi yépp di ko gis, dal di koy wax ne mbir yaa ngi nii tànnal, mbir yaa ngi nii Tànnal. Xawrul ay ni yaa ngi nii, jigéen ñu rafet ñaa ngi nii, tànnal lu la neexee. Kooku noonu la ko Yàlla di fayee. Koo xam ne mer na, mën a fayeeku, bàyyi meram te ngir Yàlla tax mu bàyyi ko, li ko Yàlla di fayee mooy bu bés penc ci ñëwee, nit ñëpp danañ daje, mu yëkkati ko ba nit ñëpp gis ko, tarangam yépp mu teg ko ci kanamam, ne ko tànnal loo tànn rek yaa ko moom. Jigéen ñaa ngi nii, yépp a ngi nii, tànnal loo bëgg a tànn rek. Mu ne noonu la ko Yàlla di terale, noonu la ko Yàlla di fayee. Donc bon, wan sa mer, bañ a fayeeku, bañ a toppante. Doo gis, di nga gis sax natiye bi léegi, ndax natiye bi di nga ko gis te mooy di nga am jàmm, ndax ba nga ci nekk dem di xuloo, di fayu, di xeex, ñu lay dóor ngay dóor déjà, waaye muñ nga, loolu jeex na. Ah, koo xas moo xas la, bu la tooñal sax boo demee xas ko mu xasaat la, du jeex du xaaj, waaye nga noppi muñ ngir Yàlla. Bu ko defee Yàlla di jëflanteeg yow, man maa tax nga bàyyi lii, li nga xam ne man mi tax nga bàyyi ko, man Yàlla maa fi nekk te dinaa la fay, te di ma lay fayee mooy teranga boo xam ne mënoo koo gént. Ndax yonent wax nañu ci benn xadis, la nekk ci aljanna ci ay xéewal, ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara bi qalbi bashar. La nekk aljanna Yàlla dañu ko xaaree, yonent nee na kenn mënu koo xalaat, ndax xamoo foo koy xalaatee. Loo xam ne itam bët musu koo gis, moom nga fay fekk. Loo xam ne nopp musu koo dégg, boo demee yooyu la la Yàlla defee, loo musta gis yépp dafa bees ci yow, yépp lu bees ci yow la yoo xam ne yaa ngi koy door a gis léegi. Est-ce que loolu neex na? Ah, loolu neex na wala déet? Li nga miinoon xam ko ci àddina bi di ko dundee, nga dem loolu yépp ñu fàttale la ko, indil la leneen, neexaay bi dina wàññeeku. Waaye nag li koy neexal mooy loolu mu lay may teranga yu bees yooyu yépp, yaa ngi ciy yëgaale fi nga bàyyeekoo, yaa ngi ciy yëgaale àddina bi nga nekkoon, yaa ngi ciy yëgaale xéewal yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon am ci àddina. Boo ko tëkkalee xéewal yi nga am fii, li nga xam ne loola du wutoon xéewal, waaye pour bàyyi la woon rek nga dund ci àddina, parce que moo la fi indi, il faut mu dundal la. Mu ne nag bokk na ci koy may nit ëllëg teraanga yooyu mooy ku mer wan na meram, mer mën a fayeeku, waaye nga jéggale. Xam nga kooku bu boobaa jëflante woo kenn ku dul Yàlla. Yàlla moomu nga jëflanteel nag ba tax nga def loolu, Yàlla nee na am naa pay guma la fayee fii ci àddina bala nga ñëw, waaye ëllëg ci àllaaxira nag pay gi musta toq ci sa xel, doo xam, doo ko xam, lu bees lay doon ci yow. Mu ne waaye ñëw na ci yonant, bi ñëwee ni ko yonant dénk ma, dénk ma. Nit ñi dañ ko daan waxante ci boroom xam-xam yi, boo gisee koo xam ne boroom xam-xam la, moo la tane ci yu baree bari, nga wax ko ne dénk ma. Nekk na sunna boo xam ne jullit ñu bari ñu mag ñi daan nañ ko def. Ba mu waxee yonent ne ko yonent dénk ma, benn baat ne ko yonent dénk mooy ban baat? Mooy mu ne ko laa taxdab, laa taxdab, bul mer, bu la dara tax a mer. Ndax mer ku nekk ci yéen jaar na ci mer. Ah, moment boobu ngay jaar ci mer, li ngay bëgg a def, bu la Yàlla dimbaliwutoon bon nga def ko, kon mer moomu du jeex mukk la àddina. Ah, ndax mer moomu dina àggaloo sax pour nga rey nit. Ah, alors boo xasee rey jeex na, c'est fini, amatul fu muy em. Ah, ndax ki nga rey ay mbokk mën na laa reyal, ainsi de suite, mu nekk xeex boo xam ne ba àddina bi di tukki du jeex du xaaj. Boo meree ci nit wax na lu la naqari, nga dem ne da ngay fayeeku ji te wax rek nga yaakaar, boo demee fekk ko wax tamit mu waxaat la, nga gën a mer. Ah, donc bon, mer kenn mënu koo fajal sa bopp ci àddina, waaye nag booy mer, boo meree ba mer, sukkandikul ci Yàlla. Ah, sukkandikul ci Yàlla. Su ko defee Yàlla dina la jeexalal sa mer ba nga fàtte ko.
Ba nga fàtte ko, ba nga fàtte ko, ba nga xam ne sa xel doo da nga koy fàtte sax di la mer la woon, te yemut ak yow foofu. Ndax loolu nga def ma man ci àddina, fajal naa la ko, ndax fàtte nga ko. Waaye boo ñëwee ci àllaxira ci man nag, di ko fekk yoo xam ne xalaatoo ne danga ko am. Te ci mer moomu nga wan na rek baal ki la jéggal. Mu ne loolu mooy mer. Xasan ibn Ali amoon na benn waay buñ jàppoon, benn jaamam bu ñëw di ko sottil ataaya wala lu mel noonu, mu rëcc tuuru ci yéreem yi. Xasan dal di mer, dal di koy xool, mu ne ko: wa an taafu aqrabu li taqwa. Mu ne ko: baal naa la. Mu ne ko yemut foofu de. Ba pare ne bu la nit merloo ba nga baal ko, jox ko loo xam ne dina xamee ne baal nga ko. Mu ne ko: may naa la yi ma la dénkoon, te jaamam la woon. Mu ne ko ba tey amul foofu de, des na lu gën a kawe. Mu ne mooy lan? Mu ne mooy nga jéggale ki nga seqat. Maanaam su fekkee jaam la, mu ne ko demal, bàyyi naa la ngir Yàlla, goreel naa la ngir Yàlla. Donc man gis nga ni matalee, tooñ nañ ko, mer na, waaye gis nga waa ji jëlee na ci liberté am, jaam la woon, goreel nañ ko. Bi mu nekkee jaam, bi mu ko doon sàmmal yépp may na ko ko, ba pare nee na ko jéggal naa la, topp ma la ci dara. Su ko defee ngëneel yooyu nga xam ne payam dina ñëw ci àddina comme niñ ko waxee, ndax Yàlla dina la ko fàtteloo, di nga nekk ci yeneen ba fàttelu la merloon sa xel, ndax da nga jéggale rek Yàlla fayale noonu, fàtteloo la ko, indi la yeneen yoo xam ne daf lay kontaan. Loolu yëpp mën nga ko am. Waaye boo fa nekkee di fayeku nag, comme niñ ko waxee, fayeku du jeex. Boo ko tàmbalee rek du jeex. Ubbi nga bunt boo xam ne ki ngay dem di fayeku dina fayekuwaat ci yow, wala ay mbokkam fayekuwaat ci yow. Bu ko defee muy nekk xuloo boo xam ne xuloo jamono lay doon. Waaye boo jéggalee rek mu yem foofu. Boo wannee sa mer rek jéggale, mu yem foofa. Moo tax ci jàngale yi nga xam ne lislaam nga koy jàngale pour nit, pour defar nit ki mu nekk nit bu civilisé, amul benn système bu am loolu ci àddina bi yépp. Philosophe yu bari yeeg tëral yu bari yeeg yépp, liñ bëgg a àgg mooy naka la nit di amee jàmmam ci àddina. Moo indi programme gouvernement yeeg naka la nit ñi nekkee ci àddina am jàmm. Loolu rek buñ ko amee baax na, te foofu la yem. Mais fii nag moom daf lay waxal ne jàngal ne di nga am jàmm jooju ngay ut fii ci àddina, mais di nga ci am pay goo xam ne ëllëg ci àllaaxira géntoo ko. Danga ci am ëllëg pay goo xam ne géntoo ko. Fii ci àddina am nga jàmm, rayante woo, xastante woo kenn, saagawoo kenn, saagaloo saaga woo kenn. Loolu ngir Yàlla tax nga di ko def. Bu ko defee nag pay ak Yàlla dina ñëw ëllëg ci àllaaxira. Mooy li yonent wax ne ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara fi qalbi bashar. Loolu Yàlla di faye foofu ëllëg ci àllaaxira. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Mu ne jële nañ ci Abi Hurayrata, mu ne aw sini, mu ne waa nabi qaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: maa yazaalu albalaau bil mumini wal muminati fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa Allaha taala wa ma alayhi xati'atun, wa ma alayhi xati'atun. Xawma am na ku doon wax démb ne jabar lu ko gën a jafe ci àddina. Ma ne ko déedéet, jabar jafewut de, ndax lim lay def yëpp daf lay liggéeyal ëllëg ci àllaaxira. Ah, boobu gisuma woon xadis bi sax. Ah, foofu yomb. Ah, lim lay def ci ay métit, jabar nga di ko mer yëpp, mu ngi lay tabaxal ay étage ca aljanna. Mu ne yonent nee na Yàlla du dañ di nattu jullit ci àddina, di ko nattoo jullit bu góor ak jullit bu jigéen, di ko nattu, di ko natt ci boppam, di ko nattoo ci doomam, di ko nattoo ci alalam, di ko nattoo ci alal ak doomam ak njabootam yépp yépp. Nattu bu Yàlla di nattoo nit la fii ci àddina. Bu ko defee nag lim ci teg mooy mu ne xatta yalqa Allaha wa ma alayhi xatiyatun. Yooyu ñu lay def ci sa kër yépp, Sa jabar yi di la ko def, sa doom yi di la ko def, sa ñi nga dëkk ci kër gi yëpp di la ko def. Mu ne loolu yëpp yow Yàlla moo la ko nattoo pour bala ngaa génn ci àddina doo ci génnee bàkkaat, ngay génn set nga wecc. Ah, ndax yooyu la dal ci sa biir njaboot nga di ko muñ, dafa lay raxasal say njuumte, dafa lay raxasal say bàkkaat ba nga xam ne booy génn àddina doo génnaale ak benn bàkkaat, da ngay dellu set wecc ci kanam Yàlla. Moo tax muñ ci sa biir njaboot, xam ngeen ne lu metti la, lu metti la, ndax sa soxna, voilà, xam nañ ñun ñëpp, sa doom dara gënu ko jafe, waaye dëkkandoo yi ñëw, yooyu yëpp Yàlla def la sant nga dox ak ñoom ci seen biir jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, jikko yi mën a muñ, jikko yi mën a def lu baax, jikko yi njàngale bu am njëriñ pour ñoom. Waaye su fekkee soo meree rek saaga yi jóg, ñoom itam buñ meree rek saaga yi jóg, waaye ainsi de suite. Loo def rek xamal ne yaa ngi koy jàngale ci sa biir njaboot. Buñ la xamee saagakat nga, saaga dootu dara ci ñoom ci problème, parce que voilà noonu lañ génnee ca kër ga. Boo nekkee xeexkat, xulookat yépp yaa ngi koy njaree sa njaboot. Moo tax yonent ak alxuraan li leen tax a jóg yépp pour defar doom aadama mu àgg ci darajaay nekk doomu aadama. Ndax wala xat karram naa la wax. Xam nga kërim dañ ko war a xam ci yéppam, ah, xam ko ci ay jikkoom, xam ko ci nangam, xam ko ci waxam, xam ko ci lu nekkam. Am na nit ñoo xam ne boo leen gisee xamoo leen sax, waaye boo leen gisee rek respecté leen, ndax seen comportement ci nga leen di respecté. Am na nit ñoo xam ne lu àddina rëy rëy ci ñoom, boo leen gisee doo gis sax nit, ah, sagari nit rek ngay gis buy tiitaroo àddina, te tiitaroo àddina moom dafa soriwul dara. Moo tax yonent di jàngal nit ñi ay jikko yoo xam ne dana defar sa digganteeg sa bopp, dana defar sa digganteeg nit ñi, waaye dana defar sa digganteeg Yàlla. Te ñett yooyu rek mooy yoo xam ne boo ci muccee rek mucc nga ci lu baree bari. Boo muccee ci sa ayu bopp, mucc ci ay nit ñi, mucc ëllëg ci ayu Yàlla ci àllaxira, te Yàlla rek am xay. Ñun amuñ xay, nit ñi amuñ xay. Boo demee ba taseeg xayu Yàlla ngay door a xam ne nit ñi amuñ xay, parce que xay yu ndaw yi ngay gis fii yëpp sax ci Yàlla la bàyyee ko. Boo demee ba taseeg xay wu rëy wa nag, ah voilà, yal nañu ci Yàlla musal, Yàlla buñ ko gis, Yàlla buñ ko gis. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qaala qadima Uyaynatu bnu Hisnin fa nazala ala ibni axiihi al-Hurr bni Qaysin wa kaana min an-nafar alladhina yudnihim Umaru radiyallahu anhu, wa kaana al-qurraa'u asxaabu majlisi Umara wa mushawaratihi kuhuulan kaanu aw shubbaanan. Fa qaala Uyaynatu libni axiihi: yabna axi, laka wajhun inda haadha al-amiiri fasta'dhin lii alayhi. Fasta'dhana fa adhina lahu Umaru. Falammaa daxala qaala: ii ya ibna al-Xattaab, fa wallaahi maa tu'tiinaa al-jazla wala taxkumu fiinaa bil-adli. Fa ghadiba Umaru radiyallahu anhu xatta hamma an yuqi'a bihi. Fa qaala lahu al-Harr: yaa amiira al-mu'miniin, inna Allaha ta'aala qaala li nabiyyihi: xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin, wa inna haadha minal jaahiliin. Wallahi maa jaawazahaa Umaru hiina talaahaa wa kaana waqaafan inda kitaabillahi ta'aala. Rawaahu al-Buxaari. Xadis bi ñu ngi nettali jëlee ko ci ku ñuy wax Ibn Abbas.
Mu ne ku ñuy wax Uyaynata Ibnu Xisnin wàcc na nekk gan ci ñoom, ci benn mbokkam, ci doomi benn mbokkam ku ñuy wax Alxurr Ibnu Qays. Te kooku bokkoon na ci nit ñi nga xam ne yonent wala Omar Ibnu Xataab jegeel na leen boppam. Bokk na ci ñi nga xam ne Omar Ibnu Xataab jegeel na leen boppam. Te itam bokkoon na ci ñi nga xam ne jàngkati alquran yu siiwoon la, bokk ci jotaayi Omar Ibnu Xataab ak ñi Omar Ibnu Xataab di diisoot, kenn la ci ñoom. Mu ne mu laaj ko da ko bokk nga ci ñooñu, te ñooñu ñëpp ay mag lañ, ay mag lañ wala ñu nekk ay waxambaane. Ñu yonent di Omar ibn Xataab di diisoot, am na ci ñoo xam ne ay mag lañ, ay kilifa lañ, am na ci ñoo xam ne ay waxambaane lañ. Waaye terewul ñoom ñëpp daana leen dajale di ñëw moom. Uyayna nag wax mbokkam mi ne ko: yow sama mbokk mi, yow am nga place ci Omar ibnu Xataab, dama bëggu nga ñaanal ma ma mën koo ma gis ko, dama bëgg nga diisool ma ci moom ba ma gis ko. Ba mu ko defee, waa ji daal di koy diisool, ñëw ci Omar ibnu Xataab ne ko diw nangam ak nangam ak nangam. Omar ibnu Xataab joxe ndigal ne ko na dugg. Ba waa ji duggee, lu mu wax li la ne ko: Ibn Xataab ak su tax Ibn Xataab moo tax nga xam ne kii dafay xuloo si Ibn Xataab, loolu la ko wax. Ne ko: wallahi maa ngi lay gëñal ne li la Yàlla jox nga di ko joxe nit ñi, ñun joxoñu suñu wàll, li ngay maye boole woñu ci, te itam attewoo ci ñun ci kaw maandu, maandu woo ci suñ kaw. Ba mu ko waxee loolu, séddale bi matut ba pare te maandu woo. Ba mu waxee loolu Omar ibnu Xataab, ak Omar ibnu Xataab ni mu yem ci diine ji ak nim siiwee maandu, nga ñëw di ko wax ne sa séddale bi baaxut, maandu woo. Omar ibnu Xataab comme nit rek la, mu mer, mu mer. Ba meree ba nar a jóg pour jëflanteeg waa ji, fekk ki ñuy wax xarru ma nga fa toog. Mu ne ko: yaa amirul muminin, yow buuri jullit ñi, maa ngi lay fàttali ne Yàlla wax na yónnantam sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na yónnantam sallallahu alayhi wa sallam. Fàttali Omar ibnu Xataab ne ko loo kawe kawe, yonent moo la gën a kawe, loo am am daraja, yonent moo la ëpp daraja. Moo tax mu ne ko maa ngi lay fàttali ne Yàlla wax na yonentam. Lu mu wax lan la? Moo ne ko: xuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Mu ne ko Yàlla wax na yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko del jéggale, del jéggale te del digle loo xam ne luñ xam la ci yoon, del digle lu baax. Te itam ñi ñëw di def ñàkk teggi ci sa kanam, won leen gannaaw, parce que ay dof rek lañ, bu leen déglu. Ba pare waa ji ne te kii ñëwoon doon wax yonent loolu ci jaahiliine yi ci la bokk, ci nit ñu réer ñu dof ñi ci la bokk. Ba mu ko waxee, ba waa ji waxee loolu yonent, mu ne yonent ne tekk mel ni dara musta xew. Ah, ba mu ko waxee Omar, Omar ne tekk mel ni dara xewut, fàtte ko, affaire bi jeex tàkk ci moom. Ah, parce que Omar ibn Khattab àgg na ci dayo boo xam ne xam na Yàlla, xam na Yàlla, xam na ne Yàlla mooy wax ak moom. Ba mu ko jàngalee laay ji rek, mu jeex tàkk mel ni dara xewut, dal di jéggal waa ji, dal di koy baal, dal di ciy génn. Waaye kim daloon nag ak Xasan ibn Ali ne ko xuzil, na wax Xasan ibn Ali ibn Abi Talib ne ko xuzil afwa, mu ne ko jéggal naa la. Mu ne ko waamur bil ma'rufi, mu ne ko ba tey del def lu yiw parce que Yàlla la ko sant. Ah, waamur bil ma'rufi, del santaane lu baax di ko digle. Mu ne ko suma Naari góor bële may naa la ko. Wa a'rid anil jaahiliin, mu ne ko jeex na, demal, bàyyi na, demal. Kon nag l'islam bu jàngale yi ñu jàng, ñu déglu ko ñun ñëpp, ku ne xam na ne jàngale yu kawe la, te defar nit bu baax moo ko tax a jóg. Te nit bu xasee baax ci àddina, kenn dootu ko yàpp, kenn dootu ko fontoo, kenn dootu ko tooñ, xanaa ko bëgg alku rek. Waaye moo tax alxuraan ak jàngaleem yépp defar nit ba mat nit, ba mat nit, mën a taxaw comme nit, mën a jëflanteeg àddina bi yépp comme nit. Te nit kese kese te àndut ak ay jikko, nit kooku du nit. Nit ko ànd ay jikko, jikko yi mooy yi ñu jàng fan yi yépp: mën a muñ, di jéggale, bañ a mer, bañ a topp nit ñi ci seen niñ mel. Yow jéem a am melokaay boo xam ne moom la la nit ñi di xamee. Te yépp na nekk ay jàngale yoo xam ne doomu adama daf koy jëriñoo, du dafay sànk doomu adama. Moo tax système alxuraan bi, li tax colonisateur yi ragal ko ak tubaab yi, ni muy tabaxee nit pour mu nekkee ko gor, ñoom amuñ ko. Ñoom gannaaw ñoo am doole, nit ñi seen jaam rek dañuy nekk. Par force ma jàngal la, par force nga topp ma, lu nekk rek dañ la koy def par force. Waaye gis nga fii, xataa xuzil afwa, dafay xuzil afwa bu la neexee, waamur bil ma'ruf waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yépp jàngale yoo xam ne dafay ànd ak sa xel, dafay ànd ak sa xol, dafay ànd ak sa bëgg-bëgg. Ndax bëgg-bëgg doomu aadama ja am jàmm bokk na ci, bëgg-bëgg doomu aadama am dara bokk na ci, bëgg-bëgg doomu aadama yokku yokku, toujours muy yokku bokk na ci. Te loolu yëpp ci la lislaam di xiir doomu aadama yi. Alors loolu nag, peuple bu ko am, beneen moroom peuple du ko yàpp, du dul peuple bu bew comme tubaab yi niñ bewee, am nañ xam-xam, am nañ alal, am nañ fetal, bon ñoo fi nekk, bon ñoo war a ilif, ñoo war a ilif par force, par force dañuy ilifee. Te loolu dëgg-dëgg dëppoo teg li ñuy woote humanisme ak humanité ak nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp boo ko gisee, ci seen biir la em ñoom, waaye bu génnee seen biir, ñi ci des ñëpp ay jaam rek lañ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, amin, nangu lay ñaan, amin yaa rabbi, amin. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu jox leen rendez-vous incha Allah beneen yoon ci duruusu Riyadu Salihin ak al xalifa xaadimul ummati wa mursidiha Mawlaay Cheikh Mamadou Mahi Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke Baay ak Baayam, macha Allah.
الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر. الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر وفي مقامه وفي مروته وفي الصفا وفي استلام الحجر. الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر والمشعر الحرام في نينه وفي منى أيام رمي الجمر وفي المدينة وأرجائها فذو الحليفة فبدر القمر. الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر. والشيخ إبراهيم أيضا قمر في مصر والشام ومدن أخر، يقيم أو يمر نور الهدى حيث أقام الشيخ أو حيث مر. الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر، يقتبس أهل البدو من نوره ومنه يقتبس أهل الهدر. وجوده شذر مزر في الورى يكاد فيهم إلى لا يزال. الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مدى الحج والمؤتمر، وعلمه أيضا شذر فيهم مزر كمر جودو شذر أو مزر، وإن يكن فيهم كئيبا يقول ما يكجل التبر ويكزي دورر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، من قدم في القلب واللاجة ما لا تولج هداد الإبر، في دعوة إلى سبيل الهدى يهدي بها الله قلوب البشر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، في دعوة إلى سبيل الهدى يهدي بها الله قلوب البشر. لا يسمع الشيطان إلقاءها إلا وأدبر وولى وفر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، توجه الجموع تلقاها أفوا وتنساق إليها الزمر، تزجي إليها شجرة شجرة تشنف الأذانات الكشزر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، وهزوا وإيها وقرائها نور البصيرة ونور البصر، فيصبح الفاجر من فضلها برا ويمس البر يدعى الأبر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، يا وارثا في الخوف من ربه عمر وفي البر عليا فبر، يا سالك الطرق التي ينتهي منها إلى أين اليقين سفر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، فمر في طريقه بالذي مر به أبرارها فهو بر، يا مرشدا قد أين النفع فيه إرشاده والصحفي الكبر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، يا بهجة الأسر الذي زانه أحسن ما قد زان نور شجرا، يا حاتما نكاد من جوده نلقب يرش الحجر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، يا من أدايا هو آلاؤه نحيي بها فينا ليالي السمر، ويكبر البدو بها والقراها ناوين معنى كائن واستقر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، أوتني في كولاك عادة علي مرت مرة بعد مر، كنت تأللت بآثارها عن زيد زيد ودا يا عمر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، فقلت يكن الله عند الرضا ودر ذلك وياتي بدر، فناب عن عشرة واحد وشاء الاستغناء بهذه عشر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، واليوم إذ آياتكم ها هنا فلست بعد العين أكفل أسر، من أمكم لرغبة فيكم يصبر وأن تنصره انتصر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، وسامحوني إنها أسرة من ذي مروءة مدين أسر، من فك ينحل عليه الندى منكم كما ينحل ماء المطر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن وفي مدى في الحج والمؤتمر، ولم يزل يشكركم كلما منكم تكرر سكاء شكرنا، أمارك الله لنا مرشدا ودام عزكم لنا واستقر. الشيخ إبراهيم في المؤتمن، الحمد لله رب العالمين.
Jërë ngeen jëf, dégg nga xasida yu am solo yooyu ñu ko tëjee, macha Allah.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.